Asalaamaaleykum sama gars yi. Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, loxo yi ci suuf. Ok, xam ngeen fu ma jëm. Donc dellusiwaat naa comme ni ma koy defee chaque jour rek, indi leen li nga xam ne si mooy li xew ci Italie. Waaw, démb le 15, voilà, di leen rappeler rek résultat 16 yi moom tey ci 18 heures lay génn. Donc incha Allah suba ci waxtu bi laa leen koy jox. Yii nag moo fi xew ci le 15. Waaw, entre le 14 bi nga xam ne waxoon naa leen ko, diggante ma 15 bi yokku na fi 2603 cas en plus yi fi nekkoon. Donc total bi nga xam ne si ci la ñi positif, ñi gaañu, ñi nga xam ne ñi nga hôpital, ñoom ñëpp boo ko boolee ñu ngi àgg nañ ba 24 747 mooy chiffre bi. Voilà, ci biir ñooñu ñi nga xam ne wér nañ ci yokkuwaat nañ, dem nañ ba 2335 guéris complètement. Voilà, ñi nga xam ne ñoo ci faatu ñi ngi ci 1809. Ok, ñi nga xam ne dañ leen entré hôpital ñi ngi ci 9663. Waaw, ñi nga xam ne nag ñi ngi ci en thérapie intensive ñoom ñi ngi toll ci 1672. Ñi nga xam ne ñoo ngi en quarantaine, mënuñoo génn seen kër pour benn motif, ñooñu 9268 lañ toll. Ok, bu ñu xoolee nag yi nga xam ne mooy région yi ak province yi nga xam ne si province yi nga xam ci la affaire bi gën a grave, ñoom laa leen di liiral yi nga xam ne romb nañ 1003 1000 cas en somme. Donc Bergamo bi ñu nekk yokku na ba 3416. Brescia dem na ba 2473. Cremona dem na ba 1792. Milan dem na 1750 ak province Lodi dem na ba 1320. Voilà, yii mooy yi mu gën a touché, surtout fii ñu nekk ci di Bergamo. Bergamo moom ñu ngi ci problème yu bare sérieusement, yoo xam ne si ni ko maire bi waxee démb, ñi ngi enregistré 50 morts par jour. Imaginez leen fan yi, 50 morts par jour ci province Bergamo bi ñu nekk. Voilà, donc moom nee na am nañ sax problème pour fu ñuy suul nit ñi. Waaw, amatuñu ay espace ci cimetière yi. Xoolal ban niveau lañ toll, ban level lañ toll. Voilà, donc bu ñu xool nag région yi nga xam ne si ñoom la gën a touché, waaw, bi ci jiitu mooy région Lombardie bi ñu nekk, nga xam ne am na 13 272 cas. Voilà, ci région Lombardie bi rek total mort yi 1218 faatu nañ ci. Ok, Emilia Romagna topp ci, ñoom ñi ngi ci 3093 cas, am nañ ñoom 284 morts ci région boobu. Veneto ñëw topp ci ñoom, enregistré 2172 cas, am nañ 63 morts. Donc les Marche moom moo ci topp, ñoom ñu ngi ci 1133 cas ak 46 morts. Piemonte 1111 cas, am nañ 81 morts. Kooku mooy région yi nga xam ñoom la gën a touché, ñoo ëpp ay morts, ñoo ëpp ay cas. Voilà, donc may leen ma rek ma wax ko suñ mbokk yi ci chiffres yi en italien comme niñ koy defee, comme ça gars yi mun a comprendre ñoom tamit, gli amici che non capiscono le cifre in francese. Allora, il totale dal 15 marzo 2020 sono saliti a 24.747. I guariti sono 2.335, i morti sono 1.809, i ricoverati sono 9.663, quelli che sono in terapia intensiva sono 1.672, quelli che sono in quarantena, che non possono uscire per nessun motivo da casa, sono 9.268. Ok. Allora, le province che sono più toccate qui in Lombardia sono Bergamo al primo posto con 3.416 casi, Brescia 2.473, Cremona 1792, Milano 1750 e la provincia di Lodi con 1320 casi. Ecco. Allora, le regioni italiane che sono più toccate, che hanno più casi, sono al primo posto la Lombardia Con 13.272 casi, con 1218 morti solo in Lombardia. Emilia Romagna viene dopo con 3.093 casi, con 284 morti. Veneto al terzo posto con 2.172 casi, con 63 morti. Le Marche a 1133 casi con 46 morti e Piemonte, Torino e da quelle parti, 1111 casi con 81 morti. Questo è quello che è successo fino a ieri. Oggi avremo alle 18 la lettura che vi darò domani, inshallah, così vedremo quanti casi ci sono in più, quanti morti, quanti guariti. Quindi domani non mancate anche voi. Suma gars yi, voilà, moo ngi noonu. Loolu mooy date yi nga xam ne si moo xew démb fii le 15. Voilà, wax naa ko, waroon naa ko wax démb ci programme Mati 3 pommes, mais instant boobu résultat yi génnagul woon, donc récité wat nañ ko tey. Rendez-vous bi suba lay nekk pour ñu jox leen datu tey yi nga xam ne à 18 heures incha allah ci la war a génn. Di leen ci waxal rek ne bon, comme ni ko gars yi waxee fii, cas yi bàyyiwul kenn, pauvres yi ak riches yi, dem nañ ba ci joueurs yi tey. Am na ay joueurs yoo xam ne si surtout équipe bi tudd Sampdoria nekk fee ca Genoa, ñoom la gën a touché. Ñoom am nañ ay sept joueurs yoo xam ne ña nga tëdd, tu vois. Fiorentina am nañ ñetti cas, mooy Firenze seen équipe bi, tu vois. Juventus nekk fee ca Torino, ñoom tamit am nañ ay joueurs yoo xam ne si feebar bi dal na leen. Donc du bàyyi kenn. Sénégalais yi, buñ sàggane feebar bii, ngir Yàlla buñ ko sàggane. Ku nekkul fii ñu nekk di gis lii di ko dund, doo xam gravité affaire bi. Gis ngeen lim gaawee, transmission bi ni mu rapide ak mesures yi nga xam ne sax jël nañ ko. Waaw, mu wóor ma ne niñ ko mën a organiser fii, organiser ko Sénégal du yombe noonu. Xoolal diggante 14, le 14 ak le 15 rek, 2603 nit wàllante nañ ko fi. Xoolal ma loolu ci 24 heures. Waaw, te diggante 15 bii ma leen jox, xam nga, jàpp leen chiffre 24 747 yi, bu subaa incha allah da nga fekk mu nekk 28 wala 29. Xam nga, xoolal ni mu gaawee, te pourtant ñoo ngi tëj zone yi, ñi ngi contrôler police beeg gendarmerie yeeg militaires yi, amatuñ temps, amatuñ jotu dara ndax contrôler. Xam nga, foo dem rek am na ñoo xam ne discipline moom zéro, yoruñu ko. Waaw, waxum fii lay amee nag, asuma ak Sénégal nag, lu waay neex def, man duma dal, je m'en fous. Waaye ñii dañu am jot, ñii taluma leen. Barke Rasulaay, bis bu laalee foofu dëgg ci ngeen di xam ne Yàlla am na quoi, vraiment. Waaw, bu leen xool lu ñuy dund fii ak ñii ni ñu sonnee, bien que ñi ngi bloqué kër yi, mayuñu kenn nga génn sans nga am permission bu valable pour nga dem di circuler ci dëkk bi. Amul, duñ la ko may. Démb rek porté nañ ci plainte 20 000 personnes yoo xam ne discipline amuñu ko, mais yoon tegu na seen kaw, daañu leen sanctionné. Am na ci ñoo xam ne seen kaso xaj na ci ne de 3 mois à 5 ans selon gravité bi. Xam nga, bu dee blindé nañ ko noonu, am sévère ci noonu, te boo ko deful woon, baadoole yi dañuy génn dem ba je m'en fous, amu fi de, non, dañuy dal ci sa kaw. Donc mesures yooyu Sénégal nañ ci sévère, état bi nañ ci sévère. Gannaaw ñii ñoo amul discipline, asuma ak Sénégal gee koo wax mu ne damay xëy, damay daani dooleeg, damay nangam nangam, bala nga naan rek da nga fay ne. Topp leen règle yi ngir Yàlla, ngir moytu lii am fii bañ faa ñëw. Bu fa ñëwee doon ko mën a contrôler ti de. Te état kese mënul def loolu. Yéen doomu aadama, yéen a war a dimbali état bi ci loolu, dimbali seen bopp, dimbali seeni mbokk, dimbali seen sénégalais ya nga xam ñun ñépp ñoo bokk gaal ga. Soo toppee règle yi rek, sauvé nga sa morom. Waaye boo ko bàyyee fee doxe je m'en fous, man duma dal, man gëwma yooyu, Yàlla laa gëm, Sëñ Tuubaa laa gëm, El Hadj Malick laa gëm, damay dem def lu ma neex, déedéet. Ngëm-ngëm gi ñun ñëpp ñoo ko moom, waaw. Waaye moytu dafa gën faju, waaw. Fogaru moo gën faju. Bul yaakaar ne booy jaay gëree wala ngay jaay dëgër bopp ak di jaay gëm, am na ñu la gën a gëm fuuf tëdd. Te nga dem ba yanu ko yan ko keneen, àq jooju defe naa ne bu dee diina nga gëm, xaw ma foo koy fay. Waaw, maa tey kenn waru koo doxe, temps boobu dafa jeex. Affaire bi dugg na Sénégal ba pare, yéen a ngi koy gis. Dem bërki dem tegal naa leen fi benn waay muy Moustapha Messere, mu taxaw fii naan fu mu dëggoon ma nga fa ba tey, lii ay kàcc laak coronavirus bi amul Tuuba ak ñëwul. Démb gis ngeen vidéo bi mu ñëw defaat. Waaw, Kàccloo na boppam, ñëw na weddi na la mu waxoon ne dem na dafay enquête am ci hôpital boobu. Ñu wax ko ne 9 cas ñoo ngi nii tëdd, ñeneen ñi ngi Dakar. Waaw, mu laajte waajoo ñu ngeen di dégg fan la jógee ci moodu moodu bi Italie. Génn gis ngeen audio yooyu fi génn ci benn groupe, ñëpp bëgg a sukkandi ci loolu naan du dëgg ak quartier bi dem nañ fa, chef de village bi wër na këroo kër, chef de village bi du gis dara, quartier boobu waa ji dëkku fa. Moom mii Moustapha Messere mi wax nañ ko ci hôpital ba, nee na wax nañ ko sax waa ji du mu tudd ak fan la dëkk, mais mënu ko wax. Xam nga waxoon naa leen c'est impossible parce que waa ji dañ koy protéger, te moom bis bu rëccee ba wax ko kenn bañ dem sonal waa ji, moom dina dem kaso. Docteur ba ko ko wax nan la tudd ak fan la dëkk, dañu ànd dem ci kaso ba. Kooku man maa ngi ko wax muy lu leer. Kon bee boo na téye gémmiñam bañ a dévoiler waa ji fu mu ne. Waaw, jox nañ ko ci sax misaal moom. Waaw, nee nañ ko nit ki bu amoon sida, docteur bi wax la ko, amuñu droit wax ne waa ji dafa am sida, mooy waa ji. Ndax tey jii kenn ñaanu ko Yàlla, waaye ñam ko wàll bu ca kenn gaañu woon faatu ñàkk bakkanam, mbokkam xam ne waa ji moodu moodu bii moo ko indi woon fii tam xam fu mu dëkk, jaral na ko dajeeg moom ci mbedd mi rey ko, wala mu dem taal këram, wala sonal ay mbokkam. Télévision yeeg ñuy dem di reprendre ay image ak di leen photo ak def ay bagages. Loolu nag am na droit, dañ koy protéger. Moo tax quartier boobu ñu leen wax, chef de village mën na dugg ci ron lal yi sax du gis tous, parce que nekku fa, dëkku fa. Waa ji duñu leen wax turam, duñu leen wax santam. Premier cas bi amoon fi Codogno, dañ la c'est un homme de 38 ans, entrepreneur la, dafa demoon Chine pour ay affaire am, après ci la dellusiwaat indaale feebar. Mais waxuñu la, dañ la wax dëkk bii rek, ne la Codogno la dëkk, comme niñ ne la waa ji Touba la dëkk, point. Mais newuñu la quartier bi fa la dëkk ci Codogno, lii mooy adresse am, lii mooy numéro këram, nii la tudd, nii la sant, defuñu ko. Information yi jox daal mooy tout récemment tane na ba machine ba dindil nañ ko ko ba mu ngi waxal boppam, mu ngi noyel boppam. Mais duñ la jox identité waa ji, parce que ñii ci faatu, ñii ma leen wax nii, 1809 yi ci dee, seeni yaay, seeni baay, seeni maam faatu ci. Heureusement li ci ëpp ay mag lañ, 98% yi lépp ñoo de 55 à 100 ans la. Voilà, ñoom amoon nañ ci yu bari seen ay problème déjà, comme ni ma leen koy waxee chaque jour. Donc ñoom attanuñ feebar bi, day metti ci ñoom à tel point que duñ ko mën a supporter température bu dem ay 40 degré ak affaire yooyu. Xam nga kooku fekk mag mi feebar da koy jekkali rek. Voilà, donc yow jàppal jëriñ ñi mere nañ waajoo trop. Buñ ko xamoon nii mu ñëwee gannaaw moom moo fi indi feebar bi ba seen maam jooju, seen yaay jooju, seen baay boobu feebar ci ba génn ci àdduna nii, am na dof yoo xam bu ñu xamoon fu mu dëkk daañu dem ray ko moom bu fayu. Bu ñu ko dajeeg moom ci mbedd mi, kooku duma ko bëgg. Moo tax état dañ koy protéger. Mën nañ la wax rek waa ji ñëw na fi, moo fi indi lii, mais duñ la wax identité am réel, duñ la wax fu mu dëkk. Moo tax ñii demoon di loqati naan def nañ ay enquête ak dem nañ Touba quartier ba laaj nañ ko chef de village bu dugg na këroo kër na dëkku wër foofu du ko gis parce que dëkkul foofu. Duñ leen jox identité am. Moustapha Messere mi wax nañ ko ko ca hôpital ba, léegi ñëw na gëm na ne cas yi am na Touba, neuf yi ñu ne ko mi ñoo ngi nii tëdd. Waaw, te dégg ngeen li mu wax keroog ci audio ba. Waaw, yor lamiñam bu neex ne ci vidéo yi di kararar yi ñu koy dégg ay micro muy tarara yi, li muy wax maîtriser wu ci dara, di yóbbu xelu nit ñi, di leen gëmloo. Ñu mel noonu moytu leen leen, parce que ñoo leen di topp naan leen bul faale, lii amul, du dëgg, loi yi ñuy wax ay gouvernement bi tàmmal nañ ñu ay fen. Moo tax bu ñuy wax dëgg sax xolof lam laye neen dañ leen tàmmal fen ba bu ñu leen waxee dëgg sax duñ ko gëm. Ma ngay setal boppam te waroon gas pax ba mu xóot mu dugg ci moom ak kàcceem yooyu. Bu leen déglu fake news yi, vidéo yi ñu leen di jox ci ay WhatsApp, ay kàcc la, kenn xamu ci dara. Bu dee lu officiel la, ñoom ñii Touba moomuñu ko, xalif général baa nga fa, porte parole am fekk génnuñu wax, ñoom ñooy décider Touba. Ñoom ñii di ñooy décider lu ñuy aj ak lu ñuy def. Waaw, kenn du ko fi ajee, kenn du fi lii, ñun ñooy def laa, ñun ñooy décider. Mel na ñoom ñooy borom Touba. Waaw, borom Touba ma nga ca Touba, dana génn wax wala yabal porte parole am comme ni mu ko defee keroog. Waaw, def geste bu rafet ba ñëpp di ko rafetlu, ñu war ko ca copier. Képp koo xam mën nga nga jàppale état bi ci loolu, ndax état du mooy def lépp. Fii li ñuy riche riche, nit ñaa ngi dajale. Waaw, téléthon yi ñu ngi koy def pour dimbali état bi, pour ñu jënd matériel yi ak bagages yi. Voilà, noonu ko Youssou Ndour defee, jël 10 millions ji jox ko ministre de la santé pour masque yi ak affaire yooyu. Ñeneen itam nañ jël seen dimbal def ci, ku ci am sa 100 francs sax bu ko xeeb, def ko ci téléthon yooyu, ñu jàppale état bi, ñu mën a am lépp loo xam ne njumtuwaay la ci pour dimbali nit ñi. Waaye balaa looloo ñëw, nañ Suñu bopp nañ observer règle yi, buñ doxee je m'en fous, buñ déglu dof yu mel ne ay Moustapha Messere ak audio yi ñu leen def ci WhatsApp yi ngeen jël di partager. Voilà, ay Bintu Gujaa bi gis ngeen ndaw soosu dénk woowu, xam nga yaa ma gën a xam, xam nga ñooñu bu leen leen déglu, parce que boo leen dégloo ñooñu du ngeen topp règle yi, te bu ngeen ko deful yoon dana dal ci seen kaw, te gouvernement bi nañ leen di sanctionner. Gars yi, ku ci wàcc règle, buñ génnee décret nañ ko teg ci yoon comme ni ko italien yi defee, français yi di ko def ak ñëpp. Ay règle dañ koy observer, discipline dafa baax ci am réew. Voilà, donc loolu bu ko kenn fàtte, nañ ci bàyyi xel. Waaw, kuy doxe je m'en fous moom bu leen ko copier, xool leen la jaadu la gën, te xam ne boo sauvé sa bopp sauvé nga say moroom. Voilà, boo doxee je m'en fous rek da nga rey sa moroom. Kon nag nañ bàyyi xel ci loolu. Jërë ngeen jëf. Rendez-vous bi xam nga kañ la? Suba incha allah ci heure bi ma jox leen résultat wu le 16. Waaw, ñaan Yàlla rek Sénégal mbir mi yam foofu, wala ñu teel ko tamponné ba mu bañ a ñëw fii, parce que sincèrement ku tekkoon fii man léegi damay kaf sax nii pour dramatiser. Waaw, kaf ak ree, mais dama waroon a jooy di ko def. Mais xam nga bu may wax ak yéen ak tristesse, dama leen koy wàll, day ñëw ci yéen, da ngeen koy sentir triste, te loolu du lu gën. Moo tax ngeen gis nii, mais bu ma paree nii triste laay def de. Su ma génnee kër gi gis lan moo ne ci biti, triste laay def, mais bugguma leen ko won parce que c'est pas juste. Mais gëm leen li ma leen wax, gis nga 24 747 yi du ay caaxaan de, te je m'en fous moo ci indi lu bari. Kon nañ moytu loolu, moytu leen ko Sénégal. Sénégal nañ ko moytu, bu leen xeeb lii, fulaal leen ko, faydaal leen ko. Bu ngeen sauvé, sauvé ngeen waa gaal gi yëpp. Kii nee naa la pauvre riche ka am ak ka ñàkk moo ñoom la yamale, ñëpp lay bale. Te transmission bi dafa gaaw, dafa rapide. Nee naa leen 24 heures rek 2603 cas. Xoolal lii, te ñi ngi tëj fépp nit ñi ci kër yi, teewul mi ngi dem. Xoolal nag liberté bee am fee, càmbal càmbal ji, voyage yi fii, ngénte yi, takk yi, nañ bàyyi yooyu pour le moment ba jamono gën a neex, dana dellusiwaat. Kon nag bindul ci chaîne bi boo ko defuloon, Khadim Gueye TV la tudd. Rendez-vous bi na nga activer cloche bi nag bu ko fàtte. Rendez-vous bi demain à 7 heures si. Donc di leen sant, di leen gërëm, di leen wax rek ne yéen a ngi fii ba tey. Ah, jaa ngeen jëf, bu leen ko fàtte nag.